Nous sommes l'Harmattan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mag mbokk internet yi, ñoo ngi di nuyu bu baax a baax. Comme d'habitude, à chaque fois naa leen ci biir société Wassare Société, ay ndaan lañ fi dalal. Ndaan bi ne dalaloon nañ ko, mu wax fi lu rëy, Sénégal yëpp teg seen bët, mu daal di ñëwaat. Comme ni koy waxee, ku dolli cere dolli ñeex, la voyante, l'intellectuelle des voyantes, moom lañ koy tuddee à chaque fois, sunu yaay Awa.
Asalaamaaleykum, maa la raw sama doom.
Bàyyi ma bàyyi nag nuyoo ba pare.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki àddina, di nuyu àddina wërngal këpp, di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa aada yi, kilifa diine yi, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla, ñu ñaan Yàlla ñu yàgg fa lool, di ñaan sàkku it ci ñoom ñaan, ndax ñoom kilifa diine ñoom dañu war di sàkku ci ñoom ñaan saa su ne. Di ñaanal ñi nekk ci wàllu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamee ci ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla tegg leen natt ba dootuñu dellu ci ca la leen la taxoon ñu dem ca. Darajay Seydina Mohamed. Di sargal ñëpp, di ñaanal nag ñi ngi dugg nag ci weeru koor, weer bu tedd, muy weer woo xam ne weeru yërmande la, muy weeru occasion boo xam ne ku ne mën nga cee tuub say bàkkaar, jéggalu ci Yàlla, jéggal ñu ci, yàlla nañ ci Yàlla jéggal lépp luñ ci war, yàlla nañ ko Yàlla nangul bi jaay Seydina Mohamed ci barke Alxuraanul Karim.
Dégg nga ko nu mu koy teg tegee benn benn, nga xam ne intellectuel moom mooy wax. Comme ni ñu koy waxee ak chaque fois, sañse bi dama koy tur di ko tuddaat, parce que tamit comme ni ñu koy waxee, saper c'est beau, mais se différencier des autres c'est mieux.
Ça c'est la priorité. Tu sais que sa yaay moom tubaab la. Ah, man su ma ñëwee damay sañse, damaa civilisé.
Dëgg la.
Damay sañse tagalu ba mu rafet. Te ku ne xam nga ne la civilisation augmente la valeur d'une personne. Te ni ku ne da nga war a valoriser sa bopp. Te nag bu fàtte na on est des Sénégalais. Civilisation, Sénégalais lañ ko xamee.
Qui nous peut.
Ah, jongama. Sénégal lañ ko xamee.
Wallaay.
Ceeb bu neex, Sénégal lañ ko xamee.
Dëgg la.
Macha Allah, cuuraay lu neex, parfum bu baax. Ah, Sénégalais lañ ko xamee. Macha Allah, sama doom bu ma yëngal waaye.
Lu ma bëgg wax, Yàlla bu ma ko wax. Fi lay dëgaale, dañuy commencé waat. Comme ni ñu ko defee woon, def nañ benn émission bay passe, mu daal di toj àddina. Waxoon nga ko.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Xam nga des fois ngay wax ma dut baram ca la ngay wax, nga ne ma maman. Xanaa yow balaa may yeggale sax nga xam fi may waxee. Dañ doon chaque jour ñu ne la wax ju yegg dafa koy moom. Xam naa fi ngay waxee. Dañuy delluwaat di santaat Yàlla bu baax, di jur ci Seydina Mohamed. Ndax nga wax mu yegg, Yàlla la neex, mu Yàlla suñu borom. Te neewoon na ne man soxna Awa Fall, incha Allah rabbi dañuy qualifié. Néew ma woon na bu ñuy dem dañuy amee dara de. Dama ne leen bu soobee Yàlla dinañ qualifié, te lañ defoon, la ñu defoon Égypte, loolu lañ koy defaat. Te yaakaar naa loolu dañul ba tey. Sadio Mané moo mujj tiré but ba, moo mujj dugal, ñoo mujj gagné. Te noonu la demee woon ca ki nga xam ne mooy final ba. Te it nañ ko defaat. Kon nag dañ koy santewaat Yàlla suñu borom. Santaat Yàlla suñu borom. Soxna Awa Fall mii, taal wu Yàlla jàll la, ku ko jal mu jal jali, ku ko jëlut mu jal jali. Kon tey nga na jal mu jal jali. Soxorante beeg bon bi baaxul.
Mais Mais bàyyi xaar bu ñëw foofu.
Nañ ko bàyyi. Damay teel a ñëw.
Bu duggum sama 18, bàyyi rek. Lii maa yow nag, li moo tax maa yow su.
Dañ juboo.
Ñu commencé raak. Waaw, léegi nag ñu commencé. Waxoon nga ko mu daal di am. Sénégal jaar fu mu jaaraatoon. Maanaam affaire na la dikkee, ay gént la woon wala maanaam sa pétaaw yi moo la ko wanoon, wala nga toog ba si gis ko?
Nee na woon naa la sama doom, nga ne man naa ma ne ko mënul dara du toog ci seen siège bi.
Waaw, dafa leer fi may wasaare.
Ku tegul àddina toog fi seen siège bi.
Jamais de la vie.
Damaa yàgg toog di tocc. Yow loolu nag dama koy sante suñu borom. Saa su ne li ma naan chaque jour rek, sama mbir yëpp ci loxo suñu borom laa ko teg. Ndax Yàllaay maye. Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Yàllaa may wax di tocc. Loolu si mbiru suñu borom la. Ku mu naqari da ngay dem na ca Yàlla nga jooy ko foofu. Lii moom lii la Yàlla dogal. Man soxna Awa Fall, maa ngi sant Yàlla bu baax. Boo gisee nag ma waxee nii ma waxee, dafa am ni mu demee moo tax ma waxee nii ma defee. Ndax man kenn musuma dégg ci wax joo xam ne naka su lee noonu la. Man chaque jour sama wax, chaque jour may tuuti ma ñëw, bàyyi ma ma yeggale. Chaque jour sa sama doom, s'il te plaît, may ma ma yeggale.
Mais foo laa
Danga may ma yeggale. Boo ma bu ma paree nga lancé, nga relancé waat ma, may ma rek tuuti ma ñëw. Waaw, dama ne ku jëli jooy yaa xam la ngay jooy. Ku nekk xam nga ki la man da nga ko dul nangu. Man soxna Awa Fall maa dëggal sama bopp, def li ma war a def. Bi may gën a naan dañuy qualifié, kenn gënu ne dañuy qualifié. Kon dama koy sant Yàlla suñu borom. Kuy jooy nag na nga jooy Yàlla. Man li Yàllaa ma ko may. Déggoo ma de, fëgguma sama dënn, néew ma maay kii wala maay kaa. Dama ne rabbi sama waati wala ardi, borom jaami moo ma may lii ma Yàlla jox. Kon nag alhamdulilah rabbil alamina. Tey ku dewoon ci suuf doon ma saaga rek, te yaa may woo di ma ñaanal. Kon sant Yàlla, alhamdulilah.
Léegi wax nga sa biir wax. Maanaam dafa mel ni da nga jàpp ne dafa am ñoo xam ne yéen a bokk même métier bi, da ngeen soxlante seen biir.
Dañuy soxor, soxor nañu, bëgguñu ko dem. Ku ne nag am na lu la Yàlla may nag, ku ne nangul li nit lu ko Yàlla may. Boo nangulee li nit lu ko Yàlla may rek nga sant Yàlla, ndax Yàlla mooy wàcce ay yonent yooyu, wàccewul kenn kese. Dafa wàcce ay yonent yu baree bare, te ku ne am na lu la Yàlla jox. Mission bu ne am na ku ko xam ne Yàlla teg na ko say loxo. Kon nit ku ne bu la Yàlla wàcce ci doo ngay doomi aadama, def la ngay wax kat, jël sa biddéew mu doon biddéew bu feeñ. Am na ñoo xam ne am nañ ay alal yu bari te kenn xamu leen.
Dëgg la.
Yàlla la neex moo tax doomi aadama yi xam ma.
Lii la Yàlla dogal ci man. Ku ko bañ nag da ngay sonn.
Mais Yàlla la neex tamit, yeneen voyante yi tamit wala yeneen voyante yi.
Bañalu ma ko kenn, man Soxna Awa Fall.
Waaye mais
Kenn musul dégg samay vidéo. Dama ne dama bëgg nga déglu ma. Kenn musuma dégg samay vidéo, man Soxna Awa Fall, may wax naka sulee noonu wala ma naan beneen voyante mënul dara. Déedéet, duma ko defaan, ndax bu boobaa damay weddi Yàlla suñu borom. Te man sama lépp ci sa loxo suñu borom laa ko teg. Dama ne la bañ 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 bëgg waajaa ngi nii waajati ku ma tooñ nag, man Soxna Awa Fall dama lay duma, amul werante.
Waaw, mais dëgg la, balaa ngay duma kenn, man moom defal nànk rek. Émission bi nag, il faut ma lay poser question, il faut ma lay poser question, c'est normal. Léegi yow, kan moo la tooñ? Bu fekkee dem nga bay duma waat den diw moo ma tooñ.
Déggoo ma de, duma fi nekk naan diw la.
Non, non, déet, mais nag, mais bu daw res.
Wuyu ma.
Non, munoo ñëw ne.
Daw res. Kuy daw res du defee nii ma defee.
Mais déedéet, bu fekkee
Dama ne kuy daw res du defee nii ma defee. Bàyyi leen soxorante beeg ak iñaan gi.
Mais ku soxor?
Bàyyi leen soxor gi ak iñaan gi, xam ne ku nekk am lu la Yàlla may. Man li ma Yàlla may dama koy tëb, damay wax ak askan wi. Yàllaa ma teg ci àddina, may wax ak askan wi par force doole mbaam. Damay wax ak askan wi, te su ma gisee loo xam ne naka su noonu ci askan wi, damay gën a wax loo xam ne lu baax la ci réew mi. Ci réew mi laa bokk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, toll ni ma fi toll, fii la ma Yàlla mayee li ma mayee. Kon nag équipe bi bu waree dem, dama koy wax. Bu ñu waree génnee sarax, man Soxna Awa Fall lijjantiwuma keneen ku génnewul sarax. Man sama part personnel dama koy génnee, ndax yaay laa ci biir dëkk bi, tante laa, bàjjen laa, lépp laa ci biir dëkk bi. Kon nag mënoo juddoo ci dëkk bi, màgg ci dëkk bi, te doo bëgg sa dëkk bi lu baax. Mënta nekk.
Mais naan ndox, naan ndox, naan ndox. Léegi baa ma posé question ndax nga naan ndox. Léegi wuyu ma, léegi kan moo la tooñ? Man question bi laa bëgg nga tontu ma.
Dama ne la kuy joli jooy yaa xam li ngay jooy. Man daal xam li ma wax, wax naa ko.
Mais nag man tegoon na yaa ngi fay wàcc.
Dama ne ko Ci nekk ku ne da ngay toog ci sa site wax li la neex. Fii sama site la. Lu ma neex laay wax.
Fi moom sa kër la moom.
Sama kër la, maa ko moom.
Léegi dafa am ay voyantes yoo xam ne fu mu toll nii yéen a bokk même table bi ngeen di lekkee. Maanaam su ma waxee même table, yéen a bokk même, maanaam li ngay gis ñoom moom la ñuy gis, ñoom la ñuy gis. Ñan la si? Xanaa Aïda Sëñ Saliou ngay waxal wala Selbé Ndom wala yeneen voyantes yi, kan la si? Ñan la, kan ngay waxal?
Sama doom, bu ma wax loolu lu ma waxut.
Non.
Déglu ma.
Non, non, pose question.
Xoolal na wax ji normal wala ma teg micro yi dem sama yoon.
Non, mais doo teg micro.
Wuy ma, question bi ma wax, man li ma wax, posé ma question, man maa waxal sama bopp. Dëgg neexul.
Non,
Ma ne ku ñemewul fa nga jëm mooy am lu muy yox yoxal. Man aw ma, man Soxna Awa Fall amul lu may tiit, amul lu may ragal ci àddina. Xam nga man kan laa ragal? Rabbi sama waati wal ardi. Maa ngi sant Yàlla ba nga xam ne Yàlla may na ma may wax doomi aadama di dégg. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne ba ma waxee doomi aadama di ko dégg te Yàlla di wéral samay baat. Lii moo am sens.
Léegi kon ñu génn foofu.
Da nga war a génn foofu parce que nag amatul sens. Bu yàggee dootul am sens.
D'accord.
Voilà.
Léegi wuñ na. Léegi pare nañ maanaam si coupe d'Afrique, coupe qualification coupe du monde bi. Fu mu toll nii, incha Allah, léegi ñu daal di def lii di tirage bi, def nañ ko sax ba pare. Noo gisee Sénégal fu mu toll nii si coupe du monde bi?
Barki Seydina Mohamed, waxaat naa comme na ma waxee woon. Sénégalais yi danañ dem ca coupe du monde ba, danañ fa def lu mucc ayib. Barki Sëriñ Touba, lu kenn yaakaarul woon.
Boo ko waxee ma gëm ko de.
Barki Sëriñ Touba, du ma gën ci Sëriñ Touba ay fen. Taalibey Xaadim Rasul pur la. Pur et dur. Man sëñ Falloo seexal sama maam.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Bamba. Ñu déete waaye ma doon sirif nag.
Cëm.
Kon du ma wax loo xam ne naka su leen noonu la. Xale yi danañ dem ca Qatar. Danañu fa def lu mucc ayib, barki Sëriñ Bamba. Après ci biir nag dinañ toogaat fii, man Soxna Awa Fall, ma ne nii lay demee, nii lay demee, nii lañ demee. Waaye su kàttanu suñu borom danañ fa def lu mucc ayib. Lu ñëpp koo xam ne loo xam ne kenn xalaatul woon ne Sénégal dana fa yegg, Sénégal xale yi danañ fa teg seen baaraam.
Sénégal bu mu mujjee dem lii di coupe du monde 2002 la woon. 2002 moo nekkoon première fois ñu demoon. Génération ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Fadiga. Ñu àggoon lii di quart de finale. Est-ce que jàpp nga ni bii pas génération ñoom Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Koulibaly ak ñoom ñëpp dañ passé lii di quart de finale?
Xale yi ma gis nii, ak ni mu doxalee nii, ak Aliou Cissé nekk seen wet nii, ak ni ko xale yi géré ne, ak sénégalais nu ñu nekkee manko beeg nekk benn, jàppale xale yi nekk seen ginnaaw. Barki Sëriñ Bamba, lu ko raw danañ ko dem. Man Fall maa la ko wax, danañ fa joloru rëy lu kenn yaakaarul woon dina am. Dégg nga wax ji xanaa?
Dëgg naa bu baax kay.
Su ma ñëwaatee fii nag, ci lay gën a neex nag, dinaa la tegal.
Wax score score.
Foofu laa gën a sigéey, li may wax fa laa koy tojee. Mais fii nii li ma la wax dañ laa la wax. Newoon naa leen dinañ qualifié, ñu ne déet. Ma ne coupe dina indi, am ñu ne déet, am ñu ne waaw. Te tey anamu ba mu amee lu ñu def. Ñamaroon critiqué ci suuf, ñamaroon ñaanal. Am na wala amul? Dañ koy sante Yàlla ba tey. Kon ba tey tegu tegeguma sama wax ji ci sartal mustaxim. Am na wala amul? Dama na la bii incha Allah roba ca Qatar danañu am lu raw suñu njort incha Allah ci xale yi.
Jërëjëf, xam ngeen ko, l'intellectuel des voyantes moom lañ dajee. Il faut yaram bi nag day tàng nag. Maa moom lii moo tax suñu plateau di neex. Donc loolu moo waral Sénégal, Afrique, monde bi, Afrique, Amérique, ñëpp di kontaan si moom parce que lu leer la leen di tegal. Dégg ngeen lu wax maanaam si coupe du monde bi. Nañ leen xaar parce que dañ ko indiwaat tamit match à chaque fois benn match bu amee dañ ko dem seet, di nga ñëw toogaat fii. Bu ñu jógee maanaam si match bi, temps yi Sénégal yënguwaat na trop trop trop. Dañuy avant ñuy àgg sax si wàllu politique ak yooyu, dañuy dugg si maanaam loo xam ni xam temps yi yëpp mooy lëmbee Sénégal. Yow intellectuel nga. Wax nga ko te boo waxee Sénégal yëpp lay déglu. Ay xale jigéen yoo xam ne ñoo ngi fële sa Mbuur, def ay vidéo yoo xam ne yu ñaaw la. Noo gisee vidéo yi yow bu nga ko gisee en tant que yaay?
Xanaa jommi waaroo, ndax damaa xamul ay xale yu ndaw yoo xam ne boo leen laajee seen at. Man soxna Awa Fall damay jommi man saa su ne.
Mais ñooñu pax na 18 ans de.
Non, attends, xale yee ma gis 18 ans ci la ñuy yem wala 17 ans. Non, attends, c'est la pure vérité ça.
Man am
bu ne non, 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 ay xale yu ndaw, mais même bu ñu amoon 30 ans sax dafa rafet seen i der. Li dafa ñaaw. Ndax ñu ngi ci YouTube bi. Te lii kañ lay fay ci kër àddina? Xale bu jigéen nekk xale bu ndaw, ñu ne yow demal nga jàngi, ñu defe na yaa nga jàngi, nga dem di jouer ji porno. Loolu ku ko mës a gis?
Mais nañ dem ba def ay challenge maanaam.
Ba pare nag di def lu bon, di filmer seen bopp. Mais léegi ana sutura? Ana valeur u jigéen? Man soxna Awa Fall dama jommi. Barke Sëriñ Bamba, tey dañ ma war a invité ci rajo. Ndax ci loolu ci thème boobu laay dem war a wax.
Mais tere nga nekkee bu laa tere bu tàkkee, tere bu tàkkee rajo na ko maj. Maa la wax li tere bu naan tàkk rajo na ko maj nga wax rajo.
Rajo ba sama rajo la nag. Rajo ba moom sama rajo la, dinaa ca dem. Waaye daal lu yéeme la, lu ma jaaxal lool, lu yéeme, ndax dañ naan axiru jamaan la ñu nekk, ci la ñu nekk, c'est la pure vérité. Ndax boo demee bay tëggi saison, war nga mën a tëggee leneen lu dul ni ñu def bëgg a tëggee.
Kon ñoo doon tëj saison.
Dañ doon tëj saison. Dañ doon tëj saison.
Mais noo xamee tëj saison yooyu? Man xama woon tëj saison.
Bañ a xam. Ah, xanaa néew ma ci réew mi, man fii laa juddoo di, man Dakar waas laa di. Yàlla ma jox yi rek ma ciy dóor. Yàlla may ma xam-xam bi ma jàppale doomi aadama yi. Waaye nag ci dëkk bi laa dëkk. Dañ doon tëj saison. Yàlla nag weer leen. Ndax koor gi kooru yàlla suñu borom bi nga xam ne koorum promotion la, ñëpp war cee mën a jaar jàll, man cee am wàcce seeni bàkkaar. Xale na dañuy tëggi saison bay def lu bon, di defante lu bon, di filmer seeni bopp, di génne seeni awra. Ku ne nag ku góor ki naan man nii laay oh oh oh.
Mais saan nga Mais da ngaa saafeer.
oh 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 oh. Non, man dama jommi.
Ah, man heureusement ba saanu ko, parce que loolu moo tax mun ma xuus si question yi, parce que saanu ma ko moo tax. Parce que damay dégg rek xaw man moom.
Xale yi def nañ musiba, barke yonent bi, def nañ musiba. Xale yi de dañ doon teg saison yaay yaay. Teg saison ba ci defante lu bon, di jël ay vidéo, ku ne di def sa xool sa waay nu mu lay kii naan. Est-ce que man ñeme naa waxaat ci loolu ñu doon wax?
Non, man kay dégg ma nuy wax.
Loolu sañu ma ko.
Saanu ma ko man.
Kenn ku ne yaa nga naan sa morom nii laa mënee, kii naan nee laa mënee, ku ñu jigéen ngi naan ku nekk sama copain nii laay nii fii laa mën a yegg ci. Oh, li ñaaw na. Xaram na, ñaaw na. Lii bon na, ñaaw na ci ay jigéen. Lii rafetul. Xale nga, waaye bu ëllëgee yéenay doon yi mag. Kon def leen lu rafet, wax leen lu rafet, bu ëllëgee bu leen defee ci vaar bi du ngeen am gàcce. Mais lii gàcce la ci ay xale de. Xale day nekk xale, waaye bu ëllëgee da ngeen di nekk mag de.
Mais d'accord naa foofu nga wax, ñoom luñ def baaxul, mais tamit Sénégal yi tamit am nañ si part de responsabilité. Ñenn ñi laa mën a wax. Parce que tey jii vidéo yi, est-ce que war nañ ko partage, di ko partage bu muy law wër Sénégal?
Est-ce que ñoom war nañ toog? Est-ce que ñoom war nañu toog di def seeni porno ba pare di ko filmer?
Moom laa la wax, mais
Kan moo yor toor bi?
Ñoom ñoo yor tort bi. Mais tamit est-ce que Sénégal yi amuñu si benn part responsabilité? Pourquoi tey jii nii bu yemoon vidéo yi su ma si jotoon Khalil envoyé ma ko, mu bañ ko envoyé, mu bañ la ko envoyé, kon du maanaam du tas Sénégal yëpp.
Mais yow xam nga ne xel ma nga am keneen amu ko, sa beneen morom amu ko. Fu mu ne tas xibaar a xew di lu ñu lu waay xamal nit ci benn virgule ba nga daal di koy am sa occasion génne ko. Kon donc ñoom ñoo war a am xel. Dëkk bi lan ñaata kii lañ fi génne ay nit di leen weeje. Sutura kañ la xaaweeku? Ñaata yoon nga dégg fi ay daga? Ñoom waruñoo mën a am xel ci loolu. Xam ne lii kat bu mën naa gën te bu génne mën naa yàq seen der. Ñoom ñoo waroon a am xel. Nit yaay sàmm sa der.
Mais parents yi amuñu si benn part de responsabilité?
Si, am nañ ci part de responsabilité, parce que xam nga lu tax? Doom bu ñëwee indi la portable bi jar 300 000 mbaa 400 000, war nga laaj ba xam fan la ko jëlee. Jar na nag nga sol sab jokin. Man ne dama am sama jokin man.
Raag.
Waaw, raag ba dugg baat vocal. Man dama am jokin boo xam ne spécial la. Bu ma ko solee rek, ku ron gone ci biir kër gi danga ma daan. Noonu la mag di def ci kër.
Dëgg la.
Waaye nag xale yi ma ngi yar nañ de, waaye xale dañoo dëng de. Ndax fi ngay waxee sa si malak saala su doon mun na mes dem yoonam, doo xam ci lu mu ne. Xam nga ki la tàggu ne damay dem école. École nga mën a gëm, dëgg neexul. Xam nga maire tamit dañ leen di critiquer lu baree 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 bari, mais nag xale yi ñoo dëng. Ndax ki la tàggu ne école laa jëm, jaar ca Mbuur, Dem tëdd tëddam, def li mu war ta def, ah, wax lu mu war ta wax, ba ñu filmer ko ba mu tasaaroo. Yow mi yaay yëguloo ko. Ndax kenn du yeba sa doom ne ko demal nga jouer pour na. Doom ju am 18 ans, dëgg neexul. Yaay dafa metti. Te xale yi nag dañu war a yërëm seen yaay.
Wallaay, moo tax.
Yaay yi sonn nañu. Lii xayu ci xolu yaay. Dafa metti ci xolu yaay. Xale yi war nañu delluwaat seen xel mi de. Te xam ne xale day doon xale tey, mais suba da nga di nekk mag de. Ndax man mi toog di wax ak yéen, sama démbaa nga ni ma toog di ko seetaan. Tey maa ngi nii nekk yaay. Attention, xale day dekk xale, mais bu la ëllëg mën nga nekk mag, te xale day dee, mag day dee. Attention, na xale def très attention ci si li ñuy def. Topp sa bakkan ba def nekk su le noonu. Maa ngi yow mii góor, même xale yu góor yi.
Wallaay.
Amatuñu valeur.
Sauf man.
Bu ne yaay première. Bu ma yàqal sama émission.
Mais sauf man di.
Bu ma yàqal sa yaay première. Yaay première. Yaay seetaan vidéo ba yaa ma ci cuq. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Bu ma yàqal sama vidéo.
Xale tooñ nga ma.
Bàyyi ma ma dem. Xale yu góor yi ñu doy waar lañu. Ñu ma baal ak ña ma ko war a wax, parce que am na xale yoo xam ne nag wax dëgg yàlla ñu am diine lañu.
Comme man.
Xale yoo xam ne ci xàq bi xàq lañu nekk. Waaye am na xale yu góor yoo xam ne foo rek nekk seen bopp yi. Nañu bàyyi loolu te xam ne foo wayulul àddina de. Foo teewul àddina de. Na xale yi delluwaat seen xel, teguwaat ci yoon. Boo dee chrétien, demal église di julli ci église ba. Boo dee jullit, duggal ci jàkka yi, xaq bi xaq baa nga fi. Ah, mam borom Tuubaa am na lu mu fi bàyyi, mam Alaaji Maalik am na lu mu fi bàyyi de. Chance bu ñu am ñun sénégalais, am na ñoo xam ne pays yoo xam ne amuñu ko de. Góorgóorluwaat leen te xam ne bu leen yàq seen réputation dëkk. Dëkk bi dëkkub teraanga la, dëkkub jullit la. Na xale yi xam loolu. Lii yàq réputation dëkk la, nañ ko arrêté. Te lii dañ ci war a def sanction nag.
Dëgg la.
Lii sanction dañ ci war a am vraiment. Def ay pono, def ci ay vidéo muy tas bi dëkk bi di yàq yeneen xale yoo xam ne ay xale yu baax lañu. Ñu defe ne lii moo baax, dañ leen a war a sanctionné. Xale yooyu ñu jara sanctionné lañu. Waaw, loolu nag moom dañ ci interpellé Gouvernement bi.
gouvernement bi, état.
Lii nañ ci taxaw. Ah, bu sanction bi méttee rek, bu soobee yàlla, balaa kenn di ko def, di nga wax lu set wala nga bij yu Adamo rek a baax ci yéen. Adamo rek a baax ci yéen. Xale yi Adamo lañ gën a respecté ak yàlla suñu borom. Adamo lañ gën a ragal ak yàlla suñu borom. Mais pourquoi?
Ah, mais Adamo tamit yàq na de.
Dégg ma?
Defar na waaye yàq na moom tamit de.
Non, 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 Adamo wax na ko ñëpp di dégg. Man damay defar. Lii xale yi bëgg a def, ku ne di génn sa awra naan sama awraa ngi jël ay bagage di dugal seeni awra. Loo bëgg mu dakk ci dëkk bi? Adama baax na fi de.
Man de yoo xaw ma.
Bu fi Adama nekkul woon de, réew mi toj de.
Mais Adamo moom ñu leen koy daw. Adamo moom baax na, moo ngi noonu rek.
Nit la daal comme nit ñi, te li muy wax dëgg la. Dëgg neexul, doom la ci biir doom yi te mu ngi jàppale.
Ne dafa am ay bagages yu dugal, astafurlah. Yàlla yàlla musal. Ay tàngal yow mooy xale nee na ma ay tàngal la yàlla tàngal yow kenn bëggatu ko moom instant yi kenn lekk du tàngal si dëkk bi.
Ak banaan ak pomme.
Ak banaan ak pomme.
Muy yéen carotte gi nag muy yéen. Laagal Adamo.
Banaana, pomme, croquette.
Ma ne laagal Adamo. Nee na leen amatuñu fruit.
Fruit.
Ndax yéen. Ah, Fruit, ana fruit, ana fruit ak awray jigéen.
fruit du koy dee. Moom
waaye xale yi rek leen waay.
Ay pomme bu xonk bi wala buñ kii bi, bu verte bi. Maa ngi yëpp Sénégal, astafurlah. Yaay booy baal ma de, damay def émission rek. Mbokk internet yi, jërëjëf. Ak mel ni dañuy pare, des na beneen boo xam ne bu am solo la, parce que tey temps yi tamit gis na ko wax nga si Adji Sarr ak Sonko. Mais dafa mel ni population Sénégal la plupart laay wax, du ma wax ñëpp. Ñëpp d'accord na ak yow.
Bien sûr.
Tey jii ñu gis benn sëriñ boo xam ne bëgg maa tudd turam, bëgg maa jaar si turam. Mu génnaat def yeneen révélation. Ne kii di Adji Sarr moom sëriñ moom moo nekkoon taalibeem. Tey jii dafa génn, Adji Sarr ci boppam moo ni ko lii nii ay dil la woon. Noo déggee kàddu yooyu?
Mooy li ma la wax rek, moo taal réew mi. Xam nga bu dee da ngay dili dil ci turu.
Bàyyi dox naa moo taal réew mi.
Moo taal réew mi. Loolu duma ki dañ di ko wax. Dëgg neexul yàlla, dëgg la bëgg. Sooy dund waxal dëgg, sooy dee waxal dëgg. Mais Adji Sarr ku ne xam nga ne moo tëj réew mi. Ak képp ku ko mën a jàppale nag yaa tëj réew mi. Adji Sarr bu demee ba naan dil la, ñu naan nee naan dil la ak du dil, xam nga ne tëj na réew mi ndax gàkkal doomi aadama. Ndax yàlla dafa ne ñiy mooy na leen fa ñaata nit fekk yoo xam ne bokkuñu fi ñu jóge. Ku fekkee ba Adji Sarr di kii ñu ne Sonko dal na ci kawam, comme na ko fekkee. Kenn mënu koo fekkee, non, c'est pas vrai, kenn fekkew ko. Ñu bëgg a ñëw xotti waruma jàmbur, yàq deram, comme ni ma ko waxee woon ca Wally Seck. Nañu bàyyi yokkante der bi ñuy def, nañu bàyyi xotti war ma doomu jàmbur yi ñuy def, nañu bàyyi li ñuy def. Adji Sarr nee naa la bu la jigee lii, bu la jigee ma xam ne mbër nga. Man maa la ko wax, bu la jigee nga xam ne mbër nga. Nañ dem ba ca kanam, après ngay comprendre.
Tudd nga ko sànq foo xam ne fa ñuy ñëw muy kii di Wally Ballago Seck, am yenn sëriñ yoo xam ne génn naan Wally day seet Wally ku dem si.
Wally li muy def àddina yëpp teg nañ ci seen bët, day wooy di bëggee. Kenn gisul Wally Seck di sëriñ to wala muy seet.
Way lay def di bëggal doomi aadama yi, di jàppale doomi aadama yi. Nañu bàyyi jàmbur. Wax nañoo wax ba xamatul luñ ko, ñu ne ko seetkat nga. Eh, Sénégal a mën a wax.
Kooku sëriñ la de.
Ma ne Sénégal a mën a wax.
Day seet comme yow.
Déggoo li ma la wax, la mu wax dara du ci dëgg. Man soxna Awa Fall maa ko wax. Wally Seck li muy def ñëpp ngi ciy teg ba day bëggee di way di seral xolu doomi aadama. C'est le centre des jeunes, loolu lañ wax ah.
Centre du peuple.
Du peuple. Kon nag nañu bàyyi Wally. Wax nañ ko lu ne, waxal nañ ko ko. Léegi nag seetkat lañ ko jiiñ. Waaye yow dëkk bee toj, lii la mu doon.
Nee na concert bii di ñëw. Waa Seck concert bi muy def Grand Théâtre, ku fa dem sa yaram araam na safara. Bu dee kàddu yooyu mu lay def? Mais bi nee na man mi doon laa dégg moom, ba ma ko déggee ni laa reewee.
Non, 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 c'est grave, c'est grave.
Mais
Non, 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 loolu on passe. Non, on passe. Loolu moom mënu ma job. Loolu moom dafa mel affaire comédien la moom, vraiment loolu duma ci wax vraiment.
Mais jotul kon fu mu toll nii ngeen xoolaat maanaam yéen seen milieu bi lu waaye génn wax. Ku génn
Déet, déet, ak ñi ko fay wax, déet, bàyyil ba mu ñëw. Bu toogee fii nga ne ko la nga wax nangam ak nangam, la nga wax daal moom la concerné. Man loolu concerné wu ma. Man daal lii di jëmale askan bi ci kanam.
Waaw, mais loolu jëmale askan non,
li nga xam ne non, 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 ma ne man borom xel yi sell yi laay waxal. Attention, borom xel yi sell yi, yàlla suñu borom sax ba muy wax dane borom xel yi sell yi laay waxal, waxuma ak dof de. Man wax ay dof taxuñu may wax. Ci réew société bi lañ dëkk nag, mais xam nga am na du dof dañ yaakaar ne ñii simee ko def taat nee ni ci mbedd mi la.
Dof yi duñ xale.
Déedéet, dof yaa ngi ci biir nit ñi, jaxasoog nit ñi. Bu ñu nit ñi sañse ñu sañse, bu ñu naanee ñu naan, bu ñu defee bu ñu demee baal ñu dem baal. Dof yaa ngi ci biir nit ñi, jaxasoog ñoom. Xam nga ne dof mënut a weesu nga naan dégg nga maam Wally Seck ab seetkat laak Wally Seck bu dem fee bàkkaaram.
Nee na kay concert bii di ñëw.
Bëgguma wax ci Wally loo xam ne nag su ndax Wally sama doom la, dama ko bëggal sama bopp.
Mais yéen man seetkat yi man jaaxal ngeen mën a may nag yéen seetkat yëpp ne waaye sama doom la.
Waaw, dafa baax, dañu gis la muy def mu baax lool, dafa baax, mbaax rek moo ko may loolu.
Sidy Diop bi sa doom.
Ah.
Sidy Diop.
Doom la ci biir dëkk bi, mi ngi ci dëkk bi. Doom la.
Mais nu waa Seck nu mel si yow, yow tamit Sidy
Bon, je sais pas. Wally xam nga nag xol la, xol la, yàlla mooy tànn xol. C'est le cœur, c'est Wally. Mon cœur, c'est Wally. Danaa neex bu ma boole Sidi ak ay mbokki Sidi.
Bokk maa Sidi, yow ko yaa boole.
Ma déet, ba ma boole Sidi ak mbokki Sidi.
Parce que tey
ñoom ñëpp ay doom doom lañu. Daal ma jur leen, yaa ma ne waala ci waala ngeen doon wax, ci Wally lay wax. Waxoo woon ci Sidi. Non, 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 yaa ngi door a rof Sidi. Bu ma dugal ci moom, bu ma dugal ci loo xam ne xaw ma ko. Vraiment, en vrai dire, je suis désolée. Je suis désolée.
Ci L'intellectuel des voyages.
Voilà. Waaye loolu yàlla dogal.
Barki sëñ man yeneen mairie man li moo tax man bàyyi naa sax di ñëw si yéen.
Waaye di Di xool Wally ba mu neex la nga ne ab seetkat la.
maa ko wax.
Yow war nañ laa xool, war ñu jox la ay comprimé nga naan.
Da nga jàpp ne daa dof.
Ah ouais, complètement. Bu dee jigéen la, elle est folle. Bu dee góor la, il est complètement fou, il est complètement dingue.
Mais Xam nga sànq.
c'est ça que je dis. Dama ne li ma wax nii.
Non, non, mais sànq
dama ne kii maa ko tooñ, maa ko joxor bi man. Kii wax ne Wally Seck seetkat la, man Soxna Fall maa ko joxar bi. Maa ko ne il est fou.
Mais waroo tooñ parce que yow léegi la tooñ.
Déggoo li ma la wax, kii moo ñëkk a tooñ, moom mi xool doomi jaan moom mu nekk ko ma naan ab seetkat la, bu dem mu ko wax seetkat. Wally Seck mii bàyyi leen jàmbur, wàcc leen xale bi.
Mais moom mu ko waxee waxee lu ko dafa.
Descendez, xale bi sonn na, ba leen jàmbur. Bañ nag ba woy na ko, bàyyi leen jàmbur nag, il est temps. Dañ ko war a may jàmm.
Avocat de Wally Ballago Seck, jërëjëf yaay booy.
Waaw.
Kontaan nañ.
Ñoo gën a kontaan. Di santaat yàlla.
Tojati nga àddina bi de.
Waaw, noonu la. Man déggoo bala la yàllaa ma fi teg may wax, ku mu neex ku mu naqari damay wax. Ci kàttanu suñu borom. Di sant nag di gërëm ñi nga xam ne ñoo may déglu. Di sant nag ak di gërëm waa nga xam ne waa diaspora bi, samay xarit yooyu nga xam ne ñoo fi ne bëgg ma lool, def ma seen yaay. Man it ma doomoo leen mu neex lool, tubaarkàlla macha allah. Di sant waa Sénégal yëpp nag, war àddina wër ngër këpp. Di nag gërëm nag sama toogaay fii ak yow mi nga xam ne yaay sama doom. Tey moom sa àjjana sa sañse bi moom tey moom macha allah.
Su may toog yow nii laa war a def.
Kontaan naa lool. Waaw, di kontaan nag seen waa site yi, di leen ñaanal jàmm. Seen site bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, yàlla na ko fa yàlla yeggal ci daraja Seydina Mohamed. Yàlla mi barkeel, yàlla na yàlla barkeel. Yàlla mi nga xam ne ku mu faral nga am ndam, yàlla na yàlla ngeen bokk ci ñi yàlla faral ci daraja Seydina Mohamed.
Xam nga tax nga neex ma. Saa yoo tuddee da ngay tudd yàlla suñu borom ak Seydina Mohamed, te man damaa bëgg Seydina Mooy sama tur.
Kookoy yoon bi. Sallallahu alayhi wa sallam, kookoy yoon wi. Ku ko bàyyi bàyyi nga lépp, kooku kenn du moom, rabbi sama waati borom addi borom jaami. Kooku kenn du moom, barki Yonent bi. Aha.
Jërëjëf.
Jërëjëf sama doom.
Bu baax yow nga ñëw ànd ak sa doom. Sa doom ñëw après xam naa dama koy may rek. Ngay maye wala nga may ko kenn si kër gi. Wala ah sër bi nga may ko sa sër bi.
Waaw, sama sëriñ, waaw, sama sëriñ laa koy may, waaw.
Mais yaa ko signé de.
Waaw.
Ara ara ara, après nga jox ma 100 000 wala mais du la ko may. Jërëjëf mbokk internet, yow moom kenn du la ko may. C'est le fou de Wassare. Jërëjëf mbokk internet du Wassare TV, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et surtout de vous abonner sur Wassare TV. Ciao, merci beaucoup.
Et bon Ramadan.
Bon Ramadan. Et bon Ramadan.